Am na benn njëriñ ngeen def ko. Bu jigéen demee ba ëmb, na bind bismillah rahmaani rahim ñetti yoon. Benn bi daf koy tomb maas ko, mooy bu góor. Benn mu tomb ko du ko maas, mooy bu jigéen. Benn bi du ko tomb du ko maas, mooy ngunu ngunu ngana. Da nga koy bind ñetti yoon. Bale góor la, bale jigéen la, bale ngunu ngaana, du góor du jigéen. Bu góor bi mooy tomb nga ko, maas nga ko. Bu jigéen ba tomb nga ko waaye maasoo ko. Bu góor bi tomboo ko, maasoo ko. Ndax noonu la wàccee. Alquran amuloon tomb, tomb def koo dab. Bismi ba, miim ba bul fa dugal dara, waaye haa bi nekk ci allahu bi dugal ci huwa, miim bi nekk ci rahmaan dugal ci samadun, miim bi nekk ci rahim dugal ci wahaabu, mu jox la latif. Latif dana mucc, dana muccul. Borom di ko naan ba 7 fan, bu xëyee naan ci raay biir bi, buy tëdd naan ci raay biir bi, mu desal ci tuuti. Bés bu yëgee ak mat dafay raay biir bi dem, dana mucc, dana muccul. Keroog maa ngi ko doon leeral ci tafsir bi, dégguñ ko. Miim ba duñ ko ci def, ndax miim bi bokk ci turi yàlla bi. Yàlla daf ko fa dugal bu bañ mu nekk bismillah, bañ mu nekk billahi rahmaani rahim, ndax bu nekkoon billahi day nekk giñ, nit du ko attan. Moom ngeen dégguloon keroog ba may wax, laajte naa kenn tontu ma, damay napp natt sama njaboot. Ñëw na ci sooratu Buruj, wa ma naqamu minhum mu illa an yuminu billahi. Billahi boobu du giñ, billahi boobu xarfu jar la, bokk rek bismi bi nekk ci baa boobu kooku du dégg nañ ko. Billaahi mooy giñ, billaahi wallaahi tallaahi, waaye billaahi bi nekk ci bi alquran du ngiñ. Am na ñu ne sëñ bi dafa daanu, daanu ma de, xam naa li ma wax de. Bismi bi la kooku jaar la ak majruur. Bismi bi nekk ci buruj jaar la ak majruur, du ngiñ. Yàlla bu giñoon billaahi rahmaani rahima nit du ko attan. Lii laa waxoon, dégguñ kàddu gi. Yal na yàlla sàmm leen. Na ngeen gën a góorgóorlu ci njàng bi, ci jaamu yàlla bi, bëggante, soppante. Bu ko yàlla dogalee da ngeen gisaat jaamu yàlla bi, bu ko yàlla dogalul ngeen xam ne jaamu yàlla bi tàggu na leen. Gërëm naa ñëpp, xala bu ma kenn. Incha allah li ma bëgg moo ñun ñëpp nañu ngarti ngarti ci buntab yàlla gi, nañu ngarti ngarti ci buntab yàlla gi, nañu jiital yàlla, teg Seydina Muhammad, ku ñu teg nga soog ko teg. Fanatisme bi nañ ko bàyyi, dafa ñuy delloo gannaaw, daf ñuy néewal doole. Man sama bëgg-bëgg yëpp mooy bés ma toog du ma gis rongoñu benn jigéen. Lii rek moom li ma neex. Bés ma toog du ma gis rongoñu benn jigéen. Lii laay ñaan yàlla, lii laa bëgg. Bés bu amee